Heure bu Tivaouane tawee, si c'est pas des pluies diluviennes sax, suñu xel dina dem si zone bi, ndax xam nañu ni mu bindoo. Dañ lay masaw, mais di ñaan lii suñu yéene nga xamante ni mooy Tivaouane yépp am réseau d'assainissement, parce que c'est la seule solution. Amul beneen solution. Solution bi mooy Tivaouane am un réseau d'assainissement en eau pluviale. Loolu rek moo koy réglé. Ñu ngi ci Yàlla, Yàlla dimbali ni ñu dimbalee si assainissement eaux usées bi nga xam ne tàmbali na boobu tamit, Yàlla defal ñu mu am ko bi nga xam ne bu amee kenn dootu fi ñëwati. Yàlla defal ñu ko muy niñ ko ñaanee président mu defal ñu un réseau d'assainissement en eau pluviale, ndax li muy jar ci ay koppar benn maire yi mënu ko ci Sénégal. Kon nag loolu moom dañ ciy continuer. Bañ fi nekkee ba léegi ñu ngi ciy dox. Amaana sax xëy na ñu jiitu woon am na tànk yu ñu ciy dox, mais ñu ñaan Yàlla mu sottal ko rek ci ni mu gën a gaawee. Voilà, loolu daal moo doon tànk massaw yi ñëw bokk ko ak yow nag.
Alhamdulilah, sa kër la. Ah, ci
Alhamdulilah.
Malamine.
Mbaa yàqul bagage yi?
Sama xarit
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Waaye yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm wallaahi.
Naka jamono?
Bokk ak yéen li nga xamante ne dal na si yéen, jàppale leen nag lu mu néew néew, ndax dégg nañ ni am na ñoo xamante ni seen liñ doon dundee yàqu na. Lii ñu jàppale leen ko en attendant, te di ñaan Yàlla nag Yàlla ko fi Yàlla yamale. Voilà, lii daal moo doon kàddu yi. Wax nga dëgg, lu mel nii mën na amaat, muy yow muy keneen koo xamante ni pare na pour def loolu, incha Allah dinañ ko yóbbu école. Jërëjëf. Góor gi
Taxaw rek.
Alhamdulilah. Masawu yéen ñëpp ci li nga xamante ni dal na seen kaw, muy kër yoo xamante ni ndox mi daf ci dugg ba am lu mu fa yàq. Mu nekk loo xamante ni xam nañ ni lu metti la tamit, wante fii yéen yàgg ngeen dëkk. Problème bi xëy na yàgg na fi, waaye dafa yokk léegi. Mais ren aussi mu gën a tar, ndax taw yoo xam ni foo dem ci àdduna ren noonu la demee. Loolu bu amee nag, xëy na am na solution muy Tivaouane ak feneen, mais solution bi du ñaar du ñett, benn la, muy ñu defar benn réseau d'assainissement boo xamante ni ndox mu tawati daf fay jaar dem ci station de pompage yi wala ci bassin yi, comme réseau bi nga xam ni moo jiitu ci digg dëkk bi, état bi defoon ci 1 milliard 200. Ndax Tivaouane ku ko xamoon xamoon gànnaar, xam ni nam daan mel démb melatu ko tey.
Ala la ci ndox. C'est vrai que ni nag dañuy profiter ci occasion parce que travaux pour kii Kouly raccordé ko ci réseau primaire bi, les travaux ont démarré, yeggagul, mais li ñu gën a saluer rek mooy la volonté, parce que point bas yi bari nañ Tivaouane, mais la municipalité a choisi le point bas de Kouly pour essayer de régler problème boobu nga xam ne c'est un problème récurrent.
Tivaouane nag nekkul une ville résiliente boo xam ne tey bu yëpp dépassé woon fii dinañ mën a jógaatal suñu bopp, parce que amuñu réseau boo xamante ni wër na Tivaouane yëpp. Fii nag su tawee rek, même bu dul inondation am na, foo mënti nekk ci Sénégal di nga xalaat le point de Kouly, di nga xalaat ni sama dëkk ba kat xam naa ni ñooñu commencé waat nañu am ndox, rawatina nag bu ñu duggee ren nii suñu kër jigéen yii. Ñu siy dox nag depuis loolu ak état. Defe naa dawal nañ suñu oto ba fii taxaw ni xëy na déwén nangam nangam, parce que état moom li nga mën rek mooy dem ñaan, bu fekkente ni sa doole motu ko, ñoom ñu defal la. Volonté bi am na, ndax gis nañ le réseau d'assainissement des eaux usées bi nga xam ne bañ koy def, même li mu nekkoon eaux usées, ñun dañu ñaanoon ONAS ñu leen au moins bu fekkente nii même mënuñu jël lépp, mais le point de Kouly ci réseau d'assainissement eaux usées bi nañ ko ci raccordé.
Parce que fii axe bu fréquenté la, ñëpp a fiy jaar. Donc buñ ko defaree, Tivaouane yëpp lañ ko defaral. Ñun nag dañuy sant Yàlla, ñoo ngi naan kii dañuy ñaan Yàlla bu baax rek, parce que moo ñuy noppal. Pour dëkk buñ fi mënee toog sax benn at sonal ñu inondation, dañ koy sant Yàlla, te loolu lañ leen di gërëmee, loolu rek la. Vraiment jaaxle nan, gis nañ leen, loolu cëpp solo. Di leen ñaanal Yàlla nag yéen seen mission bi ngeen nekk, Ngeen àggale ko ci jàmm ak salaam. Waaw, mu wër Tivaouane yëpp. Sant nañ leen, gërëm leen, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ku la miin dootu la bàyyi, yaa baax tey ma di ko wax, du yàgg joo ma